Maaleykum mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal, di am contentement ak mbégte di leen dalal fii seen chaîne Dakar People. Tey nag ñu seet si kilifa, borom xam-xam bu kenn dul naatable, Cheikh Mouhamad Thiam. Cheikh bi, nuyu nañ la.
Ñu ngi lay fay. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Macha Allah, xam naa dañuy dugg ci waxtaan bi rek, ci question bu ci njëkk ñu bëgg la wax laaj, bàyyi la nga wax mbokki internet yi kan mooy Cheikh Mouhamad Thiam.
Alhamdulilah, Cheikh Mouhamad Thiam benn jaamu Yàlla mu juddoo Kaolack, yoroo Kaolack, jàngee foofu Alxuraan, léppam Alxuraan la ko liggéey, jàngee ko foofu noonu biir Kaolack. Di sant Yàlla bu baax, xam-xam boo xam ne tamit gëstu naa ay dëkk wër di sàkku xam-xam ba Yàlla jagleel ñu xam-xam bi, ñu koy sant Yàlla bu baax nag, waaw.
Macha Allah, tontu bi am na solo. Xam naa dañuy jàll ci waxtaan bi rek, ñu bëgg la laaj question bu ci njëkk, maanaam Cheikh Mouhamad Thiam ban façon seet lay seet, genre day listixaar, day pettaaw, wala day seet ci ndox, wala forme de seet bu mu munti doon rek.
Alhamdulilah, ñu dañuy seet, seet dañ ko jàng, doon nañ ko tamit, xam nañ ko, mën nañ ko. Seet dañuy seet ci listixaar boo xam ne salawaatul listixaar la, muy julli, moom lañ koy def. Dañ koy seet ci ndox, seet dañ koy def ci ndox, seet dañ koy seetal nit ci suuf, muy raml. Bëri na seet yoo xam ne dañ koy def, kurus gi sax dañ ciy seetal ay nit. Képp koo xam ne ñëw na fi wala oo nañu, bu ñëwee ootee ñëw fii ñu seetal ko. Fu mu toog mën na toog foofu ootee ñu seetal ko. Suñ seet lépp lépp nag ci Alxuraan, salawaatu listixaar ak wala ndox, suuf, yooyu la ñuy seetee, mbir yooyu la ñuy seetee. Waaw, képp koo xam ne ñëw na fi daal ñu dimbale la, seetal la, te suñ la seetalee lépp loo xam ne wax nañ la ko si, loolu mooy am. Dañ la gisal lu njëkk, gisal lu mujj, gisal loo xam ne ñëwagut sax. Waaw, ndaxte seet Yàlla ñu jox xam-xam boo xam ne dañu siy sant Yàlla bu baax, dañu siy sant Yàlla bu baax, alhamdulilah. Képp koo xam ne daal ñëw na fi wala oo nañu ñu seetal ko, danañ ko gis, te luñ gis si moom du dañ mukk, amul benn sikk sàkk ne luñ gis si moom loolu moom amul werante. Alhamdulilah, seet moom macha Allah, képp koo xam ne ñëw na fi daal ñu seetal la, te suñ la seetalee loolu mooy am, loolu mooy am incha Allah.
Macha Allah, tontu bi am na solo. Kon ñu jàll ci pàcc bu ci topp rek, muy ci wàllum muslaay. Ñu bëggoon xam wàllum muslaay lan lañ suñu borom may si loolu.
Waaw, alhamdulilah, musluwaay muy wàllu kaaraange ci doomu aadama bi, dañ ciy dimbali ay mbindeef yu bëree bëri bëri. Moo xam nga nekk ci Sénégal wala nga nekk Gambie wala foo mën a nekk ci àdduna, boo ñu ooyee ñu dimbale la, ñaanal la Yàlla, Yàlla musal la, muccal la. Am ñoo xam ne dañ leen di jox ay cangat, am ñoo xam ne dañuy toog suñ kurus, suñ sajaada, téye suñ kurus, ñaanal leen Yàlla, Yàlla musal leen, muccal leen, aar leen. Lépp lépp si ñaan Yàlla lañ koy defee. Am yoo xam ne ci ay reen la ñuy dem uti ji ko, comme reen yii nii dañuy dem uti ko. Buñ ko utijee, xam jël sa tur, xam nañ la war a dimbalee, defar la kaaraange. Boobaa yow kenn mënatu si yow dara, dañ lay aar. Képp koo xam ne am na loo xam ne dafa see tiit, lu mu mën a yem, bu ñëwee ñu defal ko kaaraange goo xam ne wallahi lazim dañ koy def si ndomba. Kaaraange am na yoo xam ne si ndomba lañ leen koy defal, am ñoo xam ne ci cangat lañ leen koy defal, am ñoo xam ne kurus gi la ñuy jël, jël seen tur ak seen tur yaay, ñaanal leen Yàlla, Yàlla musal leen, aar leen ba kenn dootul mën si ñoom dara. Waaw, loolu dañ ciy sant Yàlla bu baax, te ñu ngi siy dimbale ay mbindeef yu bëree bëri bëri fii Sénégal, Gambie, ci àdduna daal ñu ngi siy dimbale ay nit, di si sant Yàlla bu baax a baax, alhamdulilah.
Macha Allah, tontu bi am na solo. Kon mun nañ ne muslaay lu am solo la ci doomu aadama. Tamit parfois nit yi dinañ am problème, ñu am genre am ay coow yu leen topp, loolu yëpp est-ce que nekkul lu ñàkk muslaay moo ko waral?
Waaw, alhamdulilah, am ñoo xam ne ñun coow topp leen dëgg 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 ñàkk musuwaay la. Am ñoo xam ne tamit coow topp leen te ñu ngi leen def yoo xam ne duñ ko yëg sax, duñ ko xam. Loolu bu ñu amul musuwaay rek mën na leen a lor. Dégg nga, képp koo xam ne ñëw na fii wala képp koo xam ne oo nañu téléphone ne ñun lii lañ bëgg musuwaay, ñun danañ la defal musuwaay boo xam ne amul benn sikk sàkk ne yow kenn mënatu si yow gara, ñun ñoo la koy garantil, ñun ñoo la koy garantil. Ndaxte am na ñuy liggéey si Yaasin wal Quran hakim, muy surtout Yaasin, dañ siy liggéey ay kaaraange yu am solo ak surtout ay saar daal si Alxuraan bi. Bëri na saar yoo xam ne ñu ngi siy liggéey ay nit yoo xam ne dañ si am kaaraange bu baax a baax a baax ci zahir ak ci baatin. Kenn dootu mën si yow dara loo pour lor la. Képp koo xam ne jóg na pour lor la rek, kooku dafa nar alaku. Waaye bu ñu la defaralee li ñu lay defar ba pare, képp kenn dootu mën si yow dara, kenn dootu mën si yow dara. Ndaxte kaaraange gu wóor la, gu leer nañ, nekk si Alxuraan, nekk si turu Yàlla yi ak si turu rawxaan ak yoo xam ne macha Allah. Waaw, loolu dañ ciy sant Yàlla bu baax.
Macha Allah, tontu bi am.
Am na solo tamit ñu bëggoon waxtaanee ci wàllum bayre. Bayre ana naka lan la mun a indi nit ki ak tamit lan la ko war a mun a xañ?
Bayre mën na indi doomu aadama bi lu nekk ci àdduna, ndaxte doomu aadama bi dafa war a am bayre. Lu mu def mu neex nit ñi, neex nit ñi, neex mbindeef yi ci àdduna bi, da nga leen war a neex. Mais boo amul bayre, loo man tamit, loo boo dàqoon, loo mën a man dara dara te amoo bayre rek du feeñ, du feeñ dara. Doomu aadama dafa war a am bayre, te bayre tamit bu ëpp te amul kaaraange mën na laa lor. Boobaa ñun boo ñëwee fii, buñ la defaralee bayre ba pare, dañ lay defarale kaaraange. Ñun ñoo lay defaraleel kaaraange ak bayre bi, lépp lépp ci Alxuraan ak si sunguf yi ak si reen yi, loolu lañ lay liggéeyal. Suñ xasee ba am sa tur ak sa sant ak sa tur yaay ak sa sant rek, sa sant yaay rek, kooku moom pare na. Danañ la defar bayre boo xam ne foo mën a nekk, benn ngay footballeur bëgg am dara ci football bi, ñu dimbale la ci ngay def dara, def lu leer. Xam nga ngay woykat, nga nekk ci Sénégal fii di woy wala foo mën a nekk di woy, ñu defaral la loo xam ne wallaay boo waxee ñu nit ñi di la déglu, di kontaan si yow. Ak politiciens yi tamit noonu, dañuy am ñoo xam ne duñ am place yoo xam ne pour liggéey, ñu defaral bayre ñu am liggéey. Fépp si àdduna koo xam ne bëgg na bayre, bu ñëwee fi ñu dimbale la ci bayre, incha allahu rabbi, ba xam ne ñëpp dañ la dégg ci àdduna. Waaw, buñ la ko defaralee foo mën a nekk ci àdduna danañ la dégg, incha allahu rabbi.
Macha Allah, tontu bi am na solo. Xam naa dañuy jàll ci question bu ci mujj rek, ñu bëgg a tamit laajte am-am bu gaaw lan moo koy waral ak lan anam lan moo ko war a mun a téye.
Waaw, am am bu gaaw moom dañ ciy defal ay nit yoo xam ne macha Allah ci alquranu karim, ci ak yeneen ak yeneen, ay sunguf ak ay reen, ñun ci yooyu la ñuy liggéey ak si ñaan Yàlla, ak comme lu mel ne xalwa. Nit dana nekk di liggéey te am amam yéex torop, kooku dañ koy dimbale, ñaanal ko Yàlla muy am, bu doon am par 100 ñu yokkal ko ko, muy am par 1000, par 2000 jëm kaw, bu doon am par 2000 tamit ñu yokkal ko ko, dañ koy yokk rek. Waaw, kooku am am bu gaaw te dafay gaaw si nu muy amee, lu mu dugg lu nekk rek day gaaw ci am am bi. Waaw, wax dëgg fa Yàlla, loolu ñu ngi ci dimbale ay nit yu bëree bëree bëri ci kàttanu Yàlla. Lépp nag ci ay comme ni ma la waxoon rek, càngat yi lañ lay defaral, wala ñu jox la ay sunguf yoo xam ne boo ko defee da nga am am bu gaaw, wala ñu utal la benn jaaru boo xam ne dañ ciy def say mbir, def ci sa bëgg-bëgg yoo xam ne ci àdduna bi la. Buñ la ko defaralee rek, incha allahu rabbi, da nga siy jot ci nu mu gën a gaaw, te am am bi day gaaw, day ñëw ba yow xam ne yow wallahi alazim da ngay tiit sax yow ci sa bopp, ndaxte alal ju bëri mooy wàcc ci sa loxo. Waaw, amul benn sikk sàkk ne loolu bu ñu la ko defaree alal ji du wàcc sa yow, day wàcc incha allah.
Macha Allah, tamit ñu bëggoon laajte ma jamono yi ñu toll dañu seetlu ni wàllum am kayit dafa doon lu jafe. Nit yi danañ daj lu nekk pour am kayit. Parfois dañuy déposer ay ati at ñu topp ci te duñu loo xam ne day doon loo xam ne da leen di të.
Dëgg la, wàllu kayit dëgg la, jafe na trop, surtout maag Sénégal jafe na fi trop, bitim réew tamit jafe na fa. Waaye képp koo xam ne tamit comme li ma la waxoon rek, képp koo xam ne oo nañu, ku ñu nar a oo rek moo nar am kayit. Ku ñu oo da nga am kayit incha allahu rabbi. Képp koo xam ne oo nañu wala képp koo xam ne ñëw na fi da nga am kayit incha allah. Kayit nag moom, wala nga am kayit Sénégal da nga fi am kayit ñàkk liggéey, kooku dañ lay dimbale la nga am liggéey, liggéey bu baax. Di déposer ay kayit ñu koy génnee di ko di la bañ a jël. Bu ñu la defaralee ba pare, boo déposé say kayit danañ la jël ci kàttanu Yàlla incha allahu rabbi. Kooku moom garanti lañ si am ba tey, kooku dañ la koy garanti. Képp koo xam ne am na kayit boo xam ne daf ko bëgg déposé, bu déposé ñu dimbale ko mu dem yoonam, mu liggéey liggéey bu baax incha allahu rabbi. Waaw, boobaa tamit dañ lay defaraat ay càngat yoo xam ne musuwaay la tamit, muy kaaraange encore incha allah.
Macha Allah, xam naa dañuy ñëw tëj waxtaan bi rek ci question bu ci mujj, ñu bëgg a waxtaanee wàllum noob. Lan mooy noob?
Alhamdulilah, nopp, wàllu nopp maanaam bëri na ay façon, ndaxte jigéen dana bëgg ku góor, bëgg koy nopp, kooku dañ ko koy liggéeyal, noobal ko ko mu bëgg ko ak fu mu mën a nekk. Suñ ko noobalee danañ bëggante ñoom ñaar, danañ déggoo. Am ku góor koo xam ne tamit dafa bëgg jigéen pour mu noobal ko ko, noobal ko ko, ñoom ñaar ñu bëggante. Am na koo xam ne jëkkër ak jabar lañ, ñu dem bay waaj a tàqalikoo, ñëw fii ñu dimbale leen, noob leen, ñoom ñaar ñu ànd ba Yàlla def ci jàmm. Wala sa patron nga bëgg ànd ak moom ci jàmm ak salaam pour ngeen bëggante, di liggéey ci jàmm ak salaam, pour mu moo xam ne moom dana la yëg, ñu noobal la ko, ngeen ànd di liggéey ci jàmm ak salaam. Waaw, loolu yëpp tamit encore suñ xamee sa tur rek ak sa sant rek, buñ la ko defalalee incha allahu rabbi loolu day am ci kàttanu Yàlla. Waaw, loolu moom wax dëgg fa Yàlla noonu lañ koy liggéey, te ñëpp ñu ngi koy liggéey lépp loolu lañ ciy gis. Waaw, sëy bu dem bay waaj a tas sax, buñ ko téyee, buñ jëlee tur yi boolante waat leen, ñu sëy ci jàmm ak salaam. Waaw, incha allah.
Macha Allah, waxtaan bi am na solo. Kon Cheikh bi, ñu ngi lay bàyyi nga ñëw tàggatoo ak suñu mbokk internet yi.
Waaw, alhamdulilah, ñu ngi sant yëpp di gërëm ñëpp.
Di ñaanal Yàlla Sénégal, yàlla na fi jàmm yàgg, yàlla na fi jàmm sax. Di ñaanal suñu xalifa yi nekk Sénégal, muy xalifa bu Medina Baye, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam, may ko wér. Di ñaanal xalifa bu nekk Touba, yàlla na Yàlla guddal fanam, may ko wér. Xalifa yi nekk Sénégal yëpp, Tiwaawoon, yal na Yàlla guddal seen fan, may leen wér gu yaram. Seen mbébét yi ñu am si Sénégal yëpp, xam nañ ñu bëgg, ñoom ñun lañ bëgg, ñun ñooy seen doom, ñooy seen sët. Yal na Yàlla dimbale leen, guddal seen fan, may leen wér gu yaram. Lépp projet yi ñu taxawal yëpp, yal na Yàlla matal ko si kàttanu Yàlla. Ñoom lu ñu bëgg rek moo gën si ñun. Yal na Yàlla def jàmm Sénégal. Di sant Yàlla bu baax, di gërëm ñëpp, di wax ne loolu daal kër gaa ngi nii, ubbil nañ bunt yëpp. Képp koo xam ne am na aajo bu nar a faju, dana fi ñëw. Képp koo xam ne am na aajo bu nar a faju, dana oote téléphone, oo ñu wax ñu aajoom. Bu ko defee ñu dimbale ko ci kàttanu Yàlla, jàppale ko ci luñ ci man yëpp, ñu dimbale ko. Te képp koo xam ne aajoom nar naa faju, wallahi alazim dana ñëw fii wala dana oote. Waaw, loolu moom amul benn sikki sàkka. Di sant Yàlla, di gërëm ñëpp, alhamdulillahi rabbil alamin.